La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bisimilah ma asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu yow sëñ Modou Fall gépp ci turu jëwriñ kër gi di sëñ Fall Fall jëwriñ sëñ Modou Fall, di ko ñaan ak yàgg nag. Tàmbalee nuyoo ba cant yi ngërëm yi ci aw turam moom sëñ Fallilu, mu jëmee ko ci rakam yu baax yi nga xam ñooy jëwriñ kër gi. Ñu bëgg nag jotale ko mbooloo mépp ak doom yu baax yi nga xam ne ñooy moom mu ñoom. Mooy xam ne ni dafa bëggoon, dafa am ndigal lu egsi léegi loo xam ne ma ngi bàyyi jëwriñ Seex Faal ji di Sëñ Modou Moussa, naa ko sëñ Fall, sëñ Xadi Fall moom sëñ Ami Fall, waaye sëñ Modou Moussa mooy turam mag rek. Mu nuyoo jox ay cant ak ngërëm, di xam ne ni dafa bëggoon liggéey ajuma ji ndog yi nu toogee ko Njaareem. Njaareem nag daa bëgg suñu yóbbu ndog yi rek, maanaam ba suba moom balaa jant so, balaa xam ne agsi, jumtuwaay yi defee Njaareem yëpp dana dem axam moom su xëyee. Waaye daa bëgg wala rek ga xamante Njaareem daal dëkk boobu la xemam ci xolam, bëgg na liggéey ba fa juróom te daan defee, maam ji daan ko defee, ba mu soso ci loo xam ne da ko sof waaye sos ko. Loolu la bëggoon nag yeesal ca aslëf, mooy ndog yii du jëm mu 27 yi ñu toggee ko Njaareem incha Allah bi. Loolu nag kon daa bëgg suñu yenoo ndog yi rek ba yóbbu ko Tuubaa, ñi mën a dem fanaan Njaareem, mën a fanaan Njaareem. Xanaa ñenn ñi dafa xaay kon di fajar mbaa daan feebar ay ajuma ji daal daa bëgg mu toggee ko Njaareem rek. Loolu mooy gàttal gi. Ndog yi Njaareem du ko toggee ajuma, ku ne na mi dem Njaareem. Kon dama yaakaar noonu moo koy waajale boppam dem fekk liggéey ba su noppee ci ndog yi fa itam das ko yéen waar ànd ndog yi andi Tuubaa nag. Loolu lépp nag moom ñun daal noonu woon loolu digal def lante ne bàyyi ko ñekk ko waxutul kan ko waxoon moo ko wax loolu, moo tax mu sañ joxe baat bii. Kon Sëñ Fallu nee na yow Sëñ Modou Fall gépp, yéen jëw yi nga xam ne yéen ci bopp yi di rakam yu baax yi ak doom yu baax, na ngeen ko soññee loolu lii baatu ndigal jot na ci la mu waxoon te ngeen tax wax kon tey la ko gën a dëral. Kon ñëpp bàyyi xel ndigal loolu yi gaa loolu itam mu ngeen doon cant kàddu yoo xam ne liggéey bii doon yóbbu démb rek nga xam ne moom liggéey bu ñu toll rek kenn xamul moom li ngeen def mënu leen ko. Xam ngeen xanaa wax Sëñ Tuubaa Seex Abdu Lahat Mbàkke ku ma defal lu ma li Sëñ Tuubaa waxoon rek ndekki kenn loolu kenn mësu ko ñëwee wax lu dul Sëñ Tuubaa Seex Abdu Lahat Mbàkke waxee. Waaye amul daa wolof dara wax naan bàyyi leen ko rek dana xam li ñuy wax mënu ko, kenn mën def loo mënul. Ndekk yéen ci loolu amul dëkk mu yëpp ci def lu mën la dëkk. Waaye nag xam nañu leen jomb fa seen borom ba tax ñu def ku am fa Yàlla Sëñ Tuubaa am fa seen Fall am nga lu jomb fa sa borom yow. Kon def na lu mënul waaye am na lu jomb nag. Kon suñu baa ngi bàyyi xel kon bisu aju bi nga xam ne ndog yi fa war ko toogee dem teey suñ dee ñëpp jàpp ci liggéey bi nag ba mel na ko borom bëgg rek. Loolu jëriñ Cheikh Fall ji joxe ndigal di seen Mor Moussa, seen Xadi Fall moom sëñ Asan Fall moom seen Fall ñeen suñu yàggal na dund ak dund kilifaam ga di jëm Sëñ Tuubaa ak suñu dund ñu ànd ak ñoom te fas yéene jëfe leen bëgg bàyyi leen tere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Neen ko yaatal yéen jëriñ yi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.